Another headbang shit, you know, pour les férus du hip hop sénégalais. Benn best track bu nice de Ifa ak Karbala Karbazé, you know, produit par Gaston Bandi Mike. Album bu nara yëngal town bi, you know, waajal leen ko, man, c'est de la bombe, procurez-vous-en. Deux albums lay doon, produit par Gaston Beat, Bandi Mike, muy def liggéey bu nice, liggéey bu tight, you know, pour le hip hop sénégalais. Mi ngi nice. Góor jàpp ci góor jàllale góor. Yeah. Tegtal sa giiru dund la tudd, tegtal sa giiru dund. Waaw, xam dañ lay tegtal sa giiru dund, nga xam-xam fooy teg sa tànk gaay. Sinon ñu ngi ziar yëpp di màggal, ndamoo, tiitaro, bége, diwo, saafo, nemmali ko, loj ko loñoo, toccami ko. Te dañuy ñëwaat encore di wax ak magi ñàkk fayda yi nga xam ni dañoo rayante ba dee, ñàkkutoo xeb jox leen réew mi, ñu nekk fi di benn bennal mel na ay góor jigéen yi biita ban ak wat ban ak góor caapataat ak góor yaay may ma ñeex DG yeeg ñàkk fayda yooyu noonu nga xam ni ay tàppet lañu woon. Xeex bi kenn gisu leen fi, mus ñu yor xeer, mus ñu génn ci mbedd. Ay tàppet, ay tàppet, maanaam dañ ko raag ba mu dee, ñoom ñu ñëw jël ko jëfandikoo ko quoi. Mais duñu kenn du amuñu, duñuy gëree, ay bëxët yu mag lañ. On se connaît, ñun on se connaît quoi. Réew mi nag yomb na di bandi bandi loo ko jaay sësëg jaay bandi fekk ta du tous. Bandi yaa ngi ci jeel bi, bu ñu leen fa tàncee sax dañuy nekk foofu di jooyoo ko lem ba mu ron. Ñun xam nañ nu mu demee quoi. Sénégal nag wax naa leen ko, nee naa leen bu leen ay menaces, ay menaces. Man mu gisee sax ku ñu menacé ngay porter plainte, ay ree la may def quoi. Gars yi du ñuy bandi, duñ tus. Ku ci nekk loo lekk ngay wut ak nooy rawalee sa bakkan, du ñu bandi. Bandi newuñu sax ci politique bi. Bandi te bandi du bandi buy jëf, bandi buy jëf du tàggoo. Fu mu ne nii bandi bu naan ay dinaa ñëw TFM taal ko, du bandi. Kooku du mus a ñëw taal TFM di naan da koy taal. Kuy taal du tàggoo. Bandi bu ñëw di ne dinaa ñëw sa kër du tàggoo naan maa ngi ñëw sa kër quoi. Xam nga ni xam nga loolu waxi tàppet la. Parce que bandi bu jë amee envie ñëw kër jàmbur pour wàcc fa, génne goon yi dóor ratatatat mu kii ñu rey ñu génne bandi yooyu, bu fekkee da koy def du la xool naan la maa ngi ñëw sa kër quoi. Donc malal moo baax rek, xam nga vraiment di porter plainte quoi. Da ngay porter plainte koo xam ni bu doon bandi la tey du la wax maa ngi ñëw sa kër. Réplique directe la def, wàcc sa gàlle, armée gën yi tirer partout, taal boyal dem seen yoon. Donc gars yi buñ leen tardeloo quoi, bu leen xaj yi mbow yi nekk ci mbedd yi leen tardeloo, duñu dara, duñu dara, amuñu fit, duñu tus, tus duñu ko. Ay lekkkatu ceeb lañ ak ay naankatu ndox lañ, duñu dara, nekk ko ataaya. Ku ci naan sa ataaya say làmmiñ wex rek ngay kàcc rek, kàcc rek la ñuy def. Ñun Sénégal on se connaît quoi, xam nañ ni duñu tous, gars yi duñu tous. Donc si c'est perdre ton temps dem naan ay da ngay porter plainte rek. Dama ne kuy ree du tàggoo, kuy taal kër du tàggoo, kuy tiire nit du tàggoo, kuy dugg kër jàmbur di ko taal du tàggoo, kuy dem di taal ay TFM ak RFM du tàggoo. Yooyu ay waxi tàppet la, waxi tàppet. Te koo ci tànc police rek, police lañ ragal alkaati. Bu ñu gisee tenue rek commencé baal ma, baal ma ak baal ma, di jooy, di jooy, baal ma. Bandi du jooy, bandi du wax baal ma. Bandi da nga ñëw devant le juge comme Tupac, devant le juge mu ne la xoolal, mu ne la xoolal, only God can judge me, Yàlla rek moom moo mën a juger. Fuck you, monsieur le juge, fuck you man. Pare pour bëriŋ. Loolu mooy bandi. Bandi du toog ci policier bu gisee tenue rek di jël baal ma, ñu retiré ay plainte ak yoo xam nga Sénégal cinéma la quoi. Nga gis ay golo yi bandi bandi lu ñii di tëb di dal, duñu dara, duñu dara. Fetal sax amu fa. Ba fetal sax buñ ko gisee daw. Am na ñoo xam dund nañ ba dee, mus ñu gis 9 mm, mus ñu gis, mus ñu gis gun shot, mus ñu gis fetal bu tàkk, mus ñu gis fetal bu tàkk saxaar di feeñ, saxaar muy saxaar, bal bi dem saxaar, mus ñu gis, xamuñu fetal, xamuñu ni ñuy braqué, xamuñu dara. Donc du dëkku bandi, dëkku waxata la. Comme dëkku waxata la, da nga leen di tontoo wax. Mais du dëkku bandi moom, dëkk bandi moom, bandi moom da nga dem New York, da nga dem ay LA, da nga dem ay Canada, da nga dem ay France ci hood bi, ay lu mel ni ay Grigny centre, da nga dem ay yooyu ñooy bandi, boo yooyu ñooy ay defkat yoo xam ne boole wuñ ci wax, ay defkat yoo xam ne boole wuñ ci wax, dañuy sa ragaluñu alkaati. Mais réew moo xam ne ragal homme de tenue la ragal, kooku vraiment buy def soxlawul mu lay menacer. Donc yooyu moom man bu ma doon Fou Malade du sax du porte plainte quoi. Bu doon loolu 100 000 plainte, parce que ñun dañuy yeew gis 100 millions de nappaatee ka de yuuxu. Man mii sama tuutiwaay bi musuma dox ci réew ci àdduna nit manqué ma respect, musuma ko def. Man musuma gis manqué respect ci réseaux sociaux yi, musuma dox. Maa ngi dox fu ma neex, damay dox Canada wërngal këpp, gis ngeen damay live di dox fu ma neex. Man ni nga musuma dox ni hey man ne ma di ma disrespect. Kon boobaa police fa la ñuy fekk. Bu mu ci bañul bañu ma ko ci, lu mu ci bañul bañu daf may rey baa ma rey. Est-ce que yaa ngi gis? C'est-à-dire live moo fi, live bi dafa amul dara lu war a tax nit ki di daw quoi. Fu Yàlla bind sa dee mënoo ko rëcc. Gis nga ku lay disrespect da ngay jox sa bakkan. Souvent tapet la ñuy doon, ay tapet la ñuy doon quoi, ay tapet. Man doxuma ci àdduna barki Seydina Mohamed nit manqué ma respect. Ku ma ko def dama lay jaayante ak yow fu mu yem neex. Loo bëgg bëgguma ko. Boo bëggee jeel ñu dugg jeel, boo bëggee ñu dugg ci mbaam bi, foofu fu la neex yaa xam. Mais di nga xam ni sequ ko tapet quoi, sequ ko benn gaan bu lay bàyyi. Man rappeur du porter plainte, rappeur du porter plainte. Rappeur gang bi la, gang bi ga gang bi la. Ay góor moo fa am, ay saaga moo fa am, ay bif moo fa am, ay slackness moo fa am, ay squad maf moo fa am, xeex xare firi jam yi. Loolu mooy musa doon hip hop. Hip hop Sénégal nii la musa mel ba suñ jonn Yàlla tey musul am plainte. Depuis ci njëkk ba la amoon ay ngembal dun, la amoon ay suul jaas yi. Loolu yàgg na am ci ay rapatak ci concert yi, yàgg na am firi jam, yàgg na am bon, yàgg na am wine, yàgg na am caka ji, yàgg na am lépp. Hip hop, hip hop, that's hip hop, c'est la rue, c'est les clichés de la rue. Rappeur du porter plainte, rappeur du porter plainte, bul porter plainte kenn, dara duñ ko def. Buñ la ko defee nga dem wut sa gang, sa mafia, armé la jusqu'aux dents, wàcc fa, wàcc fa, moxoñe moxoñe koñ bi ba mu moxoñoo, taal fépp, dem sa yoon. Loolu kese la. Loolu moom musa am ci hip hop, moom musa am muy Amérique, muy Canada, muy Australie, muy France ak muy Allemagne ak fépp foo dem hip hop. Loolu mooy hip hop. Loolu that's hip hop, that's hip hop, c'est les gangs, c'est les squads. Donc rappeur du porter plainte. Man moom du ma mus a porter plainte doomu aadama, du ma mus a porter plainte doomu aadama. En tout cas ku may manqué respect moom foofu moom di ma rebaam rey la, te police dina ñëw. Yaa xam fu mu yem mu neex mu won la ni man awma lu may ñàkk, tu vois. Donc loolu jarul sax porter plainte quoi. You know what time it is. Jarul, man sama philosophie mooy jarul porter plainte. Waa ji lu mu la def rek da ngay dem nga préparer wu fay. Waaye loolu moo am ci monde bi ci rap. Donc mais lu ñàkk a fayda mooy man yooyu sax, man yooyu amul problème quoi. Xam la moom ma ñàkkal fayda booy ñun saa ñu yeewoo gis ay suñuy dirigeant, ay ñoo xam ne dañ leen dañoo xeex ba jiite teg leen fi quoi, ay directeur. Mais directeurs yi ñàkk fayda, chaque samedi dinañ génn, chaque samedi, même boycotté bu leen di Sonko di wax sax mënuñu ko quoi. Chaque samedi seen directeurs yi génn quoi. Mais ils ont xoolal, dañoo toroxal suñu institution, suñu institution yi jaratul dara dara dara. Directeurs yi léegi góoru wat bang la, góor yaay may ma ñeex, góor jigéen, ay góor jigéen, góoru caapataat. Chaque samedi ñu ñëw tontonte luñ seetaan ci émission bi, lu mu tëdd ci émission kii bi, jàkkaarloo bi quoi. Seen loolu daal, chaque samedi seen directeurs yi génn, ay directeur quoi, ay DG, ay DG yu génn chaque samedi di tontonte quoi. Tontonte rek lañ fi nekk comme ay góor jigéen, tontonte. Loolu musul am ci république. Jamono Abdoulaye Wade nekk na fi, ay DG génn ñu di tontonte nii comme ay góor jigéen. Senghor waxi noppi, Abdou Diouf, ay DG ñàkku ñoon fayda di tontonte ni ay góor jigéen. Macky Sall mii rek bu mu fi jógee ay DG new ñu woon di tontonte comme ay góor jigéen. Chaque samedi ñu génn. Ñun ay DG yu ñàkk ay góor jigéen lañ yor, lañ fi teg booy, ay góor wat ba ay góoru màcckat, ay góoru màcckat jon mooy génn di tontonte. Every fucking Saturday ñu génn bëgg a tontonte quoi. Ku génn ñu bëgg la tontu konte, tontu kii, tontu kee, tontu ay góor caapataat yu caapataate gaayen lañ jël def leen ay DG. What the fuck? Ñun dañoo xare pour teg fi ay góor jigéen yi toog fii di tontonte. Ku génn ñu tontu la. Ay DG Ami, ay DG Khadija, ay DG Nday, ay DG wat bang, ay DG yaay may ma ñeex. What the fuck? C'est trop gamin ça. Li mooy DG ñu kon lii lañu xeex pour am ces motherfuckers là, ces imbéciles là di tontonte nit yoo xam ne joxuñu leen benn engagement. Ñoom ñu jox leen ay engagement, amuñu lenn lu ñuy def lu nekk ñu tontonte. Ay tey ñu tontonte chroniqueur, suba ñu tontonte rappeur, suba ñu da ngeen commencé soof. Sénégalais yi da ngeen a soof ci seeni kanam. Yéen tekkeetu leen fop, da ngeen a soof ci kanamu nit yi. Yéen Sénégalais ñu ngi leen di jéppi. Boo gisee Sénégalais yi, boo defee benn affaire, ñëpp a lay woo ni waaye ñi saag dañu war a saaga seen nday. Waay lu may jot ci ay saaga leen nday ñi waay ñi est-ce que du ñu góor jigéen?
Sénégalais loolu rek la bañ. Dénk la affaire am nga ne fi di tonton teg te sax saa yoo yeewoo ñi tey ngay chroniqueur, suba nga dem tonton teg rappeur, ginnaaw suba nga tonton teg jaaykatu caaf, ginnaaw suba nga tonton teg jaaykatu maafe bi ci bopp koñ bi, ginnaaw ñàkk nga nday fayda. Ñàkk nga nday fayda laa la wax. Dem leen ngeen liggéey ndayam, dem leen liggéey, liggéey leen leen jox pour ngeen liggéey. Benn sarab ndayam résultat joxewu leen ko fi. Benn. Boo yaa ngi ci street bi ba léegi laa la wax di tox kaani, boo yaa ngi ci street ba léegi teg zëm bi, amuñu lu ñu liggéey. Kenn liggéeyu fi, kenn. Même booy yi leen doon live sax kenn amu ci xëy, kenn. Kenn amu ci xëy. Un an et quelque benn booy bu doon live amul xëy. Ba léegi ñu yor seen portable yi. Jamonoy Macky Sall ba léegi booy yi doon live Pastef yëpp ba léegi kenn xëyul, kenn gontul, ñu ngi toog ci bopp koñ ñàkk bëri jot di tontu rek, tontante tontante tontante. Balaa maa dee boo leen xoolee nu ñu ñàkkee xorom, balaa maa dee naan 72 heures, 48 heures, gas sara mar ko leen fi 72 heures ba mu daw, ko leen fi 72 heures ba mu noppi. Mais est-ce que ñu amuñu ay folie? Est-ce que ñu dofuñu quoi? Man damay xool, man xool xool dëgg-dëgg, mais est-ce que ñu dofuñu? Est-ce que ñu dofuñu quoi? Est-ce que ñi amuñu ay folie quoi, ay folie? Mais Sénégal nee naa leen asile de fouille dañ ko war a yokk ah. Sénégal dafa bëri ñoo xam dañu sangu ba set, mais ay dof lañu ah. Parce que dof weesul ngeen dajaloo ñun 72 heures nañ ko waajaa ngi continuer li muy wax di def saa su ne bu waree génn génn nokkos ci, nokkos ci ba mu saf, rokkos ko ci ba mu saf, dugal ko ci ba mu sës, mu tëj dem yoonam. Ngeen ñëwaat ne ba ko na fa wax leen ma bépp bu ngeen fi commencé dans 72 heures, ko leen fi 72 heures mu noppi, kan ngeen fi 72 heures mu daw, ko leen fi 72 heures mu c'est des malades. Mais il faut les soigner quand ces gens-là, il faut les soigner. Je commence à comprendre lan moo tax waa Pastef nawloo wuñu booy yi di leen live nii, nawloo wuñu leen parce que ay dof lañ leen jàppee, nawloo wuñu leen. Nit boo ko respecté sax, bu doon ñoom respecté nañ leen, dinañ leen wutal liggéey. Bu doon respecté nañ leen, dinañ leen wutal xëy. Kenn xëyu ci, kenn xëyu ci. Ay cogg lañ doon ba léegi yor seen portable rek. Kii bi kii diw DG Fadilou Keita, seen nday baaxuñu. Fadilou Keita moo gën gaa yi lay liggéey. Yow Fadilou bi yow nga xoole si kaw bi yow Fadilou góor jigéen ñi. Yow kii yow nu tudd Waly Diouf Bodiang kay liggéey kat duur rek, duur rek, fen rek. Yow Waly Diouf yow gis nga Waly Diouf càppa taate dam leen liggéey. Ñii respecté wuñ leen ay comme ay genn. Yéen a ngi xeeñ day ak doxot, genn day doxot rek lay xeeñ comme ay genn yi koo leen romb di xeeñ day ak doxot, nekk ci tuunu DG yi rek ñu leen di doxot ak a day rek ngeen di Waly Diouf Bodiang yow Fadilou Keita ñoo xam ne tekkiwuñ sarab ndayam, sarab ndayam tekkiwuñ ko. Yow seen nday juruñu ñu baax nii rek lay mel. Ku sa nday jurul lu baax nii rek lay mel. Genn ngay doon DG bi dana day ko dox rek ngay xeeñ, day ak dox rek lañuy xeeñ. Ñu ngi toog rek amuñu xëy amuñu ko, kenn joxu leen dara, nawloo wuñ leen, nawloo wuñ leen sax, xooluñu leen sax, lijjanti wuñ leen. Bu ñu yeewoo suba ba ngoon la ñuy liggéey. What the fuck? Li sa nday jur, sa nday da la jur yow, sa nday day jur nga topp ci ab DG bu tekkiwul sarab ndayam muy day di la dayee ko doxal rek nga mel ni genn la sa nday jur yow. Waaye booy ku nar a jur loolu xojal ndayam sànni ci mbalit ma waaye te xam ni sa doom bi du amul njëriñ. Kenn wutulu leen xëy, wutuluñ leen gont, ñu ngi toog ci net bi taxawaalu di wëndaala ko wër wër wax ba pare dofe nag. 72 heures xoolal man nee naa leen man moo la balle qui me tuera, celui qui le fabrique, qui la fabriquera, la mère de sa mère n'a pas encore né. Ñun ci mbedd bi lañ nekk, rappeur lañ. Nee naa leen xawma ko leen di dawloo mais du rappeur. Ñun ba leen duggee ci ñu moom dinañu nokkos ndayam ba ngeen tànk, ñoo leen gën a sës. Rappeur mun na kii lu mu kii de, mais boo laalee dara ci moom ñu rëppatal teg la choc saaga sa nday, parce que ñun kenn moomul suñu gémmiñ yi. Rappeur bu ci bëgg a wax day wax, yow dañ koy yóbbu ci seen góor jigéen yooyu de, seen politiciens yi de. Boo leen duggee suñu game bi ñun ngeen fiy fekk. Fadilou Keita fuck you saa yoo yeewoo, fuck you, doo sarab ndayam, sarab ndayam doo ko doo lu dul bralon bu sa nday dugal la teg la foofu noonu, defoo fa fuck dara, defoo ko fa CDC imbécile. Naan mooy tax mu naan ay mel ni ko moom justice bi, sa ndaya moom justice naan mooy justice bi na jóg pour jàpp Fou Malade, jàppal Fou Malade léegi ñu daxaar seen nday, jàppal Fou Malade, jàppal Fou Malade, doole fi am jàmm dinañ teg so kat seen nday ba ngeen plombé, jàppal Fou Malade kon dinañ dëgg seen nday ba ngeen nekk nit. Yéen jógaguñ seen kaw sax, jàppal Fou Malade, jàppal ama xaram. Man bu ñuy xeex da ngeen yow foo nekkoon en 2012, foo nekkoon doome xaj nga daw nday si xaar sa nday pour mu jox loolu lekk boobu ñun ñu ngi xare pour yow da ngay ñëw ñu jàpp Fou Malade nu mu la neexee, jàpp ay benn caat nu mu la neexee, jàpp benn koo fi laal ñu daxaar sa ndey. Ñoom ñoo leen ëpp valeur Fou Malade, dayu Fou Malade moo gën Fadilou Keita, sawu caat moo gën Fadilou Keita.
Amu xaram lan ngeen tekki fii nday ci réew mi? 2012 nekku leen fi, 2013, 2000 nangam ngeen ñëw juddu démb bugg a kattulu ndayam nit yi nii. Doo leen sarab ndayam. Rappeur ba nu fi laal nañ daxaar seen nday. Man maa leen ko wax, laal leen kenn. Ama xaj mën ngeen noppiloo nit yi. Yéen pour yéen am ngeen possibilité noppiloo nit yi. Fii loo leen fi baax ñu ngeer ko, ñoo leen gën a katt ndayam fuuf. On continue le combat. Yo fu ma la waxal, waxal lu nga fiil, ku la laal ñu daxaar ndayam. Fii game bi mi ngi fi, hip hop bi mi ngi fi, am seen liberté, am seen freedom, lu ñu bëgg a wax dinañ ko wax. Du yéen rappeurs yi, yéen politiciens yi katt ndayam yi génn démb, yéen ñu mën a noppiloo. Katt leen seen nday fële, yéen politiciens yi katt seen nday yi. Booy mun leen jox booy liggéey suba am ngoon, booy ci internet bi. Internet bi yëpp ay nit booy, ay booy yaa ngi fa ke xëyuñu gontuñu so yu ñu yeewoo di wax suba ba ngoon, guddeeg bëccëg. Internet mooy seen liggéey. Bu ñu yeewoo suba ba guddi ñu ngi ci net bi di taf kii nii yow kee ne katt leen ndayam liggéey, wala ngeen dëgg seen nday, seen DG yi ñu jox leen ngeen liggéey bu seen nday yi baaxee. Yow rap hip hop bi moom boo leen ko laalee ñun ñooy daqar seen nday ba ngeen plombé. Ñun ngeen di amal affaire, ñoo leen gën a xasaw fuuf. Fii la ñuy rëbb dëmm seen nday, daqar seen nday ba seen buntu bàmmeelu nday ñu rokk du dugal leen fa. Yéen da ngeen nekk cottu ndayam. On se connaît. Ah, fii lañ nekkoon ñu ne yéen de, fii ko leen fi laal ñu daqar seen nday. Fu ma laal waxal lu nga fiil, na beneen rappeur wax lu mu fiil ba xam yéen mun ngeen leen laal ko. Rappeur moom xaw ma kan de, mais rappeur boo fi laal nañ kat seen nday yéen. Xaw ma xaraam da ngeen tekki cottu ndayam. Wala amee seen benn xaj ak seen benn golo ak seen benn geen yi ngeen di dox di day ñuy tëb yéen pour yéen ñoom mun nañu noppi loolu. Ñun fekk nañ guerre yëpp, guerre nañu Ablaye Wade, guerre nañu Abdou Diouf. Boobu yéen yéen nga lam ndayam, xamuñu fu ngeen nekk. Bu ñuy xeex Abdou Diouf, fan la Fadilou Keita nekk? Kattan ndayam. Bu ñuy xeex Ablaye Wade, fan la Fadilou Keita nekk? Ñun bu ñuy xeex nday depuis Abdou Diouf, affronté nañ Abdou Diouf, affronté Ablaye Wade, affronté Macky Sall. Ngeen ñëw ay Sonko, Diomaye, ngeen foog ne mun ngeen ñu arrêté. Da ngeen di katt seen nday, da ngeen di katt si, da ngeen ubbi seen dara nday dugg ci ba ngeen ñu munee arrêté. Kattan ndayam, ñoo leen gën a xasaw, gën leen a dëgg ndayam. Ñu rappeurs yi ñoo leen gën a dakeen si fuuf, dàq leen aalu, dàq leen jaay sës, doo leen lëfal ndayam. Doomi xaraam yi, ko leen fi bëgg a yëkkati seen DG yi, ma daqaar ndayam ci suuf, daqaar ndayam ci suuf, rëbb dëmb, toj cottu ndayam ba mu nekk nit, ba mu plombé. Te man lëfal ndayam mun leen ko ci man ak ñeneen ak ñeneen. Ba ngeen laal fi benn rappeur rek, ngeen weet foog ne yéen mun ngeen fee ñëw démb bëgg a noppiloo nit yi quoi. Fu ma laal nu wax nu mu leeree, mu dànkaafu artu ne fii nit yi boo leen leen bëggee xañ lu ñuy wax, dañuy jël arme yi. Nit ku nekk ak armam. Rappeur yi dañuy jël maa gi di saaga seen ndey, naan fuck nday the system, fuck tel presse, fuck, fuck all that shit, di commencé di rap, fuck them, fuck them, doomi xaraam yi mun leen cottu ndayam. Di ñun maa ngi leen rappeur yi maa ngi lañ am di def sound, ñoom ñëpp di saaga seen ndey comme ñu ngi ko doon defee Abdou Diouf, di ko defee Abdoulaye Wade ak yeneen. Ñu képp saaga seen ndey ci maa gi te mënu leen ñu foog foog, mënu leen ñu ko. Liberté rap ci hip hop bi yëpp, ci monde bi yëpp, gars yi di follow, mënu leen ñu foog. Bu boobaa boo leen xañee nit yi lu ñuy wax, ñu jël maa gi, ñeneen ñi jël seen loxo xeex ak yéen ñeneen ñi, parce que doo leen xañ sénégalais lu ñu bëgg a wax. Da ngeen bëgg a ñëw fii démb bu fa teg dictature quoi. Moom nit yi da ngeen moom nday nit yéen. Ñun bu ñuy xeex dañoo xam kuy Fadilou Keita, dañoo xam kuy Waly Diouf Bodiang ci live bi. Ah, fan ngeen katt ndayam nekk? Ñun bu ñuy xeex Abdou Diouf, fa la ñàpp ndayam nekkoon. Bu ñuy xeex Macky Sall, fan ngeen katt seen lëfal nday nag? Bu ñuy xeex Abdoulaye Wade, fa la ñàpp ndayam nekkoon. Ngeen génn démb ci Adji Sarr Sonko bëgg ñoo napp. Katt leen seen nday laa la wax. Cott ndayam mënalu leen ko. Ñoo leen gën a weng, gën leen wengal. Sañu buy sañ bisaab la ñu naan ñëw dëgg seen ndey ba ngeen laal fi ndey benn rappeur. Fu ma laal waxal lu nga fiil, mënu luñ la cott ndayam. Bu ñu génnee balaa maa dee ñuy duula ko sosalaate, xamuñu kenn. So bu ñu toogee ci net bi di duul rek, man balaa maa dee bu kenn toogee Mollah moo gën. Ma ne Mollah katt leen seen ndey. Mollah doxatu Mollah moo gën seen yaay yi, doxatu Mollah moo gën seen baay yi. Bi Mollah di xeex, seen baay yi ñu ngi làqatu. Bu muy xeexee Ablaye Diack, ba Ablaye Diack bu muy dee, kër yi di xeexee Ablaye Diack taxaw région bu ñu dem laaj maire bi xëpp ca nday kaani tàngal foofu ñoom yëpp xoolal formé gars yi ci geng, formé gars yi ci fippu. Boobu yéen seen nday ñu ngi seen suuf rondal yi mun leen judd tey bëgg ñu napp yéen foo leen jëm? Mais est-ce que vous êtes pas malade? Yéen da ngeen a feebar booy, da ngeen a feebar te doo leen cottu ndayam. Rapport boo leen fi laal, man maa leen ko wax, boo leen fi laal nañ Dakar seen ndey. Boo leen fi laal man maay jóg Dakar seen ndey, te man mu kenn mënu ma téye kenn, maa leen gën a weng foofu. Maa do fokk yi ngeen doon xaj ni di ay wax. Bu boobaa dañuy wax, dañuy saaga seen ndey, moo gën a garaaw wax. Saaga seen ndey la ñuy def. Ñu ngeen gën a gëm, gën leen yaakaar la ñuy taxaw fii samp si saaga seen ndey di waaye di jaar fu xasaw. Ngeen xam ne lépp dëgg la. Da Est-ce que ñuy wér nañ leen? Mais sarab nday les nouveaux révolutionnaires là, les faux les pseudo révolutionnaires. Sénégal 2021 la commencé quoi. Ñun ñi di xeex fi ba damm nday seen loxo yi, taxaw aéroport di tàngal ndayam ci street bi, fu ne ñu jaar faat mbedd mi fii ba tegal fii Sénégal. Yéen kañ ngeen juddu? Ngeen foog ne nekk ci internet bi di duul ak dajale yow kii yow kaa moo tax kooku noppi day ñëwaat gën a daqaat ko ci ndayam te mënu leen ci foog ndayam mënu leen ko. Ñoom dàq nday xeex, njëkk leen xeex, gën leen xeex, bu ñuy xeex xeexu leen, seen bàyyi sax xeexuñu. Ay vraiment de fokk lañ ko. Ku jóg ñu ne dañu lay napp quoi, ay noppil yow xoolal lii te xamuñu, xamuluñ la caapa ndayam, xamaluñ ko nit yi. Noppil yow xoolal yow kii ku ne du duul. Ñu am ay maada fokk yoo xam ne seen nday dañoo biral seen yaay yi, seen baay dañ biral seen nday, ñu nekk ci média bi xaw ma du mu tudd, man jàpp ma sax seen tur yi sax quoi, xaw ma lan. Am na ñu nekk Walf ñu kat seen ndey sax, ñu nekk Walf ay bare doomu biiral, ay doomu kutu mbaasaan yu nekk Walf nii, xaw ma lu mu tudd, ay soxee bu na katta ndayam laaj baayam nan la def yaayam, moom soxee bu boobu baayam daa biiral yaayam, doomu xaraam la, ay soxee bu dëgg sa nday boobu noonu, ay xaw ma lan. Am na beneen doomu xaraam bu nekk fa, benn booy bu tuuti nii, xaw ma ay théâtre kat lañu woon, xaw ma dan benn booy bu non Sénégal la ñuy bëgg a yàqu quoi. Bu fekkee Sénégal dañuy bëgg a yàqu, ñu kattante nday, ñu kattante nday mu jeex. Kaay leen, kaay leen xool nañ tegee ne Sénégal di kattante nday rek, comme ñu fi nekk mënuñu liggéey, mënu dem yóbbu ñu fenn réew mi, réew maa ngi nii taxaw càng bougéwul métal, gars yi kenn liggéeyul. Léegi nag kattante nday la ak reewantu, kaay la ñu kattante nday, ñu xool koy daw, kaay leen rek ñu samp ko nag di kattante nday rek ñu xool koy daw. Waaw ma xaram ay soxna bu doomu biiral bu dëgg ndayam boobu, ay ñeneen xaw ma keneen ki sax xaw ma leen, man xaw ma leen, seen cottu nday ñoom ñëpp, plateau boobu ñoom ñëpp seen cottu nday, doomu xaraam yi, doomu caga yi mu doon, doomu bordel yi, doomu jus toq yi nga xam ne seen baay mënoon jënd capote rek, ak ay doomu capote yu troué, seen baay mënoon leen jënd capote takk ko xëcc sas bi bës ndayam mu dem. Doomu xaraam yooyu ñoo judd toog fii yor ay micro yu nekk di dëgg sa nday di duula ko dajale. Da ngeen mën a katt ndayam noppiloo nit yéen doomu xaraam. Boo leen teree benn ñu rokkos ci juróom, xool ba xam ne mën ngeen ci dara. Da ngeen dàq katt ndayam kenn xeex. Bu ñuy katt ndayam xeex foo leen nekkoon ba ñuy taal suñu kër yi, foo leen ay Assane neefere, ay Assane neefere, ay ñu ñàpp seen nday yoo xam ne tekkuñ sarab ndayam, ay Assane neefere, ay xawma soin bu lëfal ndayam ak ay ñu kat seen nday quoi. Ñoo ñëw nii ñu ubbi seen dafa nday yi, ñoo ñëw nii quoi, ay Assane neefere, ay mais Sénégal katt na ndayam quoi. Bu ci doomu xaraam yi duggee rek la yàqu. Ñoo xam ne musoo leen gis ñu xeex, mu amuñu benn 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 mandargay xeex. Ñun encaissé nañ ay bal, encaissé nañ ay bal, ay loxo, gis nañ ay vidéo fu ne dem nañ fa, ay boo ñu tekkiwul cottu ndayam, mosuñu téye xeer ñëw ci di tuul la xam naa kii yow moolaa kattal ak sa ndey, kattal sa ndey, saa yoo waxee moolaa sa caapa ndey, saa yoo waxee moolaa sa data ndey, saa yooyu waxee moolaa yow sa xolab moolaa sa digg data ndey. Soñe bu xaw ma la nag ak Assane neefe rek seen cottu ndey saa yoo leen yow seen dëjëw ndey. Suba ma génnaat kataat seen ndey, ngeen xool ba xam mun ngeen ma dara, yéen réewu leen sax xaw ma xaraam yi cogg yi ngeen doon. Seen baay daa yàgg a juutu, moo tax fu ñu leen fekk da ngeen di juutu, martuun rek ngeen di dundee, martuun rek doomu xaraam yi. Parce que seen maam daa martuun ba dee, seen baay martuun ba dëgg ndayam, ngeen ñëw di maratuun, di martuun nit yi, di mar rek, mar kattu tuun yi ngeen doon, macc kattu day yi doomu xaraam yi. Seen baayam mar nday bun ba bun yi weex tal, seen maam yi mar nday bun, moo tax ñi ba léegi ñu ngi mar nday bunu ay DG ay ñu tekkul cotto ndayam ci réew mi. Sarab ndayam dafa fan la réew mi dem, fu réew mi buuse. Man moom sax waaye daa ci réew mi moom doxul doxul, maa ngi wax de, mais rappeurs yi moom boo leen la laalee ñooy kat seen ndey. Fu ma laat génnal wax lu la neex, nee naa la ku lay laal moom kooku juddugu fi, parce que kuy def du ñëw. Rappeur boo leen fa laal ñu leen kat seen ndey. Man moom rappeur yi laa wax quoi, mooy sama famille. Rappeur boo leen fa laal dañ kat seen ndey ak ko leen yaakaar nag mun leen fi jël seen i leader laq ci biti, ñëw jàpp nit yi naan da ngeen leen di tilimal ak a sosal. Kat leen seen ndey, seen leader yi gënuñu, ñoo gën a xasaw, ñoo gën a tilim. Bu bés bu ma jógee ba rëbb dëmm seen ndey, ngeen téye seen gémmiñ, xam ne ay doome xaram laa wax ñoo fi nekk. Ngeen katt leen ndeyam fële, doomu xaram yi, wara fëkk yi, doomu biiral, doomu wasin yi, doomu vidange fosse septique yi, doomu capote yi, capote troué yi.
Ma dara benn Fadilou Keita di génn na mel ni ko moom justice bi quoi. Naa justice procureur defal sa wàll quoi. Fou Malade nee na ma ne dama ne ko leen fi teg gémmee muy kat seen nday ay mété. Looloo gën léegi waxal procureur mu ñëw jël sama. Dama ne koo leen fi jéem a téye danañ kat seen nday ay mété ratatatatat kat seen nday ba ngeen plombé. La voie des urnes ou la voie des armes. Koo leen fi bëgg a téye dañ dëgg seen nday. Koo leen fi bëgg a fatt gémmiñ, koo leen fi bëgg a tere wax danañ kat seen nday. Ñun ñoo leen ko wax. Dañ ubbi seen data nday ba mu yàmb ñu dugg ci di fay nii di fay. Ama xaraam yi da ngeen tekki lëfal ndayam ci town bi yéen. Ñu ci bëri ci yéen dañoo dawoon. Bàyyi bañ toll ci. Affaire yaa ngi fi de, bàyyi bañ toll ci. Dégg ma wax man ñu ci bëri nii du ma mun a wax. Dafa am ay kilifa yoo xam ne ñoo ma tënk. Te bugguma trahir sama li may wax quoi. Ñu ci bëri nii. Buñ ci tollee ci sës ba, buñ tollee ci sës ba, ñaan ñu ko Yàlla boobu de, vous verrez. Vous verrez. Lu ngeen bax ñu ngeer ko. Ñoo ñi dañoo mën a jaaxal. Ñi ñu nekkoon nag ñoom nday fii nii di xeex. Bu ñu amee information tàpp di daw. Booy sànni kalpe daw fii dem. Réew mi neex. Ay non, réew mi Yàlla quoi. En tout cas, est-ce que Fulbert Sambou rek ñu dëgg la dëgg sa ndey ci kaso bi nga ne weng noppi ba buñ lay génne musoo xeex, xamoo nu ñuy téye xeex. Nga ñëw ñu jox la benn loo xam ne gâteau nga dagg ndey gâteau bi téye di lekk ba pare ne ku wax nga ne ko yow da may xañ gâteau bi. Kenn xañu la gâteau bi, lekkal ndey gâteau bi. Mais mérité woo ko, xeexoo fi cottu ndeyam, musoo yëkkati xeer, xamoo nu ñu xeexee, doo booy ghetto, musoo xare, musoo xeex, musoo xeex, musoo dem au front. Kenn musul dox ci àdduna gis Fadilou Keita bu téye xeer nga ko génne. Moustapha Niasse sax yor na xeer, même Moustapha Niasse moom am na photo bu mu yor xeer. Na la génne, na la Fadilou Keita génne benn damm-damm wala benn raak, benn xeex bu mu taxaw di ko xare, na la ko génne. Ay tapet buqat yu mag a mag a mag a mag a mag ñoo bëgg a taxaw fii bu fee doon ay bandi quoi. That's crazy man, nigga, that's crazy. Dama ne doxatu Fou Malade moo leen gën. Doxatu Fou Malade moo leen gën. Doxatu Fou Malade, mu Fou Malade a énormément lutté pour la bonne marche de la démocratie, xeex contre l'injustice. Doxatu Fou Malade moo gën Fadilou Keita bopp ba genn. Barki Seydina Mohamed. Fou Malade moo sauvé ndayam. Moom bu ndayam nekkee fii ñu koy saax-saaxee, Fou Malade moo sauvé ndayam moom. Moom kenn gisu ko ci xeex bi. Te pourtant Fou Malade yaay moo yoonu OFNAC. Boobu ñun ñi ngi xareel Fou Malade. Man représenté naa yaayu Fadilou Keita te war xaw ma kuy Fadilou Keita. Bu ñu koy indil fii problème les chantiers de Thiès ak coow lu bëri lii, man taxaw naa fi représenté fi yaayu fu Fadilou Keita, Nafi Ngom Keita. Audit yi ñu Nafi Ngom Keita weer di kaasal Nafi Ngom Keita texte. Loolu lu ma lay wax ni ay 2017 la, 2007, ana moom fu mu ne woon? 2007, 2007, 2007. Sound kër gi. Xippil xool ñoo ngi nii waa kër gi kàcc sàcc yaa ngi fagaru fipp folli leen 2007. Sama couple Nafi Ngom Keita laa duggee. Boobu moom fu mu ne woon? Boobu wóor na ma góor yaay may ma ñeex la mi ngi toog ñu ngi koy indil ay yaawu muy macc. Ñu ngi koy takkal kii yooyu yooyu ñu takkal xaj yooyu boobu wóor na ma yaayam mi ngi koy takkal affaire yu ñuy takkal xale yi di ko jox yaaw muy macc di takkal nii nii nii. Boobu ñun ñu ngi xeexal nday yaayam. Ñun ñoo fi ñëw taxaw nii amuñu benn ndey diplôme, amuñu xam-xam, taxaw bëgg a ñëw jaay nit yi prek quoi. Ku wax ñu ne ay procureur kaay ay man Fadilou Keita man góor gaal góor wat bang yow procureur jàppal kaay, yow procureur jàppal Fou Malade, yow procureur man la daf ma yàqal man Fadilou Keita, yow procureur. Kattal ndayam nekk góor, kattal ndayam nekk góor laa la wax. Góor yaay ma ñeex boobu ñu lay takkal nday ay bavoir, ñun bu ñuy xeex yow sa nday lay takkal bavoir di la jox nday yi ay yaawur ngay mar. Ku wax rek ngeen tàppet ngeen tàppet kan mooy wax ni moo laa bëgg yow procureur kaay, procureur kaay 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 jàppal ma Fou Malade, jàppal ma Fou Malade, yaa dafa yàqal. Kañ la réew mi commencé am góor wat ba góor yaay ma ñeex yi, góor yaawur yi, góoru bavoir ñu lay takkal nday bavoir ngay lekk yaawur. Ñu ñooy doomeraam doomu xaraam yi.
Yow procureur dina topp ci say ñàkk ndaayam fayda yooyu noonu. Bu nit di xeex ci mbedd bi, yow ñu ngi lay takkal baaba ngay macc yaaw. Xeex ba day nii nga taxaw bëgg a ñëw moom nday nit yi. Ban rupture fi am à part ay góor jigéen yi xam ne ku jóg ku ne salaamaaleykum sax procureur kaay, procureur kaay, procureur kaay jàpp Mollah Morgun, procureur yónnee ko mandat d'arrêt, procureur kaay jàpp Mollah Morgun dina joxe de suñu xuur yi la këf këf nday seen xuur yi di boxam. Yónnee leen procureur, yónnee leen procureur. Maa ngi nii de, monde bi yëpp laay wër. Maa ngi France, Canada, France, dem naa Espagne, Canada, dem naa Allemagne, maa ngi nii sama doom nday Gaston. Après maa ngi waaj ni damay dugaat Espagne, après States laa jëm. Ma jógee States maa ngi wàcc sama gars yi States, maa ngi wàcc lu ma leen waxoon rek bu may départ laa ne maa ngi wër monde bi ñëwaat States. Ma jógee States dugaat Canada, all around the world, li jël samay affaire. Après damay dugg Afrique, dox samay partiaire yëpp lu ma war a dox, ñëw toog. Ku mun rek defal, ku mun defal, ku jekku nag def rayal de, parce que man ku ma rayul bu ma génnee rey sa ndey, ku ma rayul bu ma génnee rey sa ndey, loolu laa de. Man xeex rek laay def, xeex rek laay def. Hip hop bi moo ma jàngal, mbedd bee ma jàngal. Dama ne xeex rek laay def, boo ma jekkoo moom rayal. Mais tant que déggoo di dugal nga Mollah ci kàmb, jàppal ni loo def bu Mollah génnaatee, bu doon benn nga koy tere fukk da ci dolli zéro ci ginnaaw, 10 lay diw. Bombe atomique nucléaire, guerre, xare xare ba daal. Góor day dëgër. Ay DG yoo xam ne sax ay génnee di jooy, what the fuck. Ñun dañoo teg nday ay DG yoo xam ne jooy rek, ay jooy comme ay góor jigéen, jooy rek lañ fi nekkee, ay jooy rek lañ fi nekkee. Doomu xaraam yi, liggéey leen nday town bi. Ñun gisaguñ cottu ndayam, gisaguñ ko ci réew mi. Liggéey leen nday town bi laa la wax. Ngeen teg justice bi, ñu atte booy yi, ñu atte ñuy rey criminels yi, ñu atte gars yi, ñu atte détourneur de deniers publics yi. Ñun loolu lañ leen wax. Ngeen di katta ndayam yeewu di tonton teg Fou Malade ak di tonton teg Stéphane Kabou, di tonton teg benn raygo, di tonton di kattan leen ndayam. Loolu moo tax ñu teg leen fi. Wala ni yow doomu xaraam yi amul benn résultat. Seen résultat mooy nekk ci internet bi di tonton teg. Yow Gaston, yow boo waxee lii, yow Gaston, yow Gaston, bu ñu yeewoo rek ne kii kan la, Stéphane Kabou, yow Stéphane Kabou moo wax lii, Stéphane waroo wax lii, yow procureur kay jàppal ma Stéphane, yow waay, ay waay Stéphane dina ma rey de, ay waay Stéphane tëb na sama xóor yi di boo xam rek, ay waay procureur. Waaw ma xaj kuttu mbaasaan kalbun xaj ximaaru mbaam mbaam sëf yi, waaw ma xaraam yi. Bu nit di xeex ci mbedd mi bay dëgër, foo leen nekkoon? DG jooykat yi ngeen joon, DG Salaan, ñu ne Salaan loolu laal ñuy jooy, DG Salaan, DG yoo foo leen fekk ñu ngi yuuxu au secours, au secours, procureur kaay, au secours, oui au secours. Nga kañ yow kat seen ndey. Kon lii moo taxoon ñuy xare quoi, ñuy taal ndey suñu gàlle, ñu génn ndey affronter APR fii di jaayante booy, teg ndey live 24/7 di xare booy ba libéré ndey réew mi booy. Ñu teg fi ay góor jigéen kaay kii nga la Fou Malade yaay wax nii procureur, waay waay procureur kaay, procureur kaay, man la fa lu kaay la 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 jàppal ma Fou Malade mi ngay bëgg a ñëw di Fou Malade yow dinañu rey nii. Góor bu yuuxu di woote di woo procureur pour mu jàppal ko Fou Malade, na procureur jàpp Fou Malade. Nga xam ne Fou Malade am nay mbokk, nga xam ne Fou Malade am nay mbokk, na procureur jàpp Fou Malade. Yéen ñoom Fou Malade ñoo leen gën a siiw di fu ne dem nañ ko ci àdduna teewal hip hop. Fou Malade foo bindee ci internet bi bind Fadilou Keita, Fadilou Keita tojul frontière yi, Sénégal gi la yem di. Fou Malade boo bindee monde bi yëpp la dem jouer ci fépp, partout partout dans le monde, di teewal hip hop sénégalais, di teewal samp drapeau sénégalais bi, di dem ci université di jàngale révolution. Foo nekkoon yow? Foo nekkoon? Puubu Fou Malade la gën. Mu xaraam yi pour yéen mooy mun ngeen bàyyoo na ñëpp napp ñëpp noppi la ñëpp quoi. Da ngeen di duul de, da ngeen di duul de. Loolu ba ngeen ko munee kattandayam, ba ngeen ko munee kattandayam laa la wax. Ñun moom ñun jaaxule leen. Man mii amul benn waa APR boo xam jàkkaarloo ma ak ñoom ñu gën a tal làmmiñ. Man maa newoon seen papa. Bu APR jàppee Sonko fii di ko kepp, jàpp ñeneen ñi di leen kepp, ngeen jommi. Man mii ngeen doon woo man. Xanaa loolu da ngeen ko fàtte. Man ngeen doon woo de, maa woon seen baay. Man mi ngeen doon woo bi ngeen jommee, man ngeen doon woo de, bu leen fàtte de. Bu kenn génnee di la ngeen ana Mollah, Mollah kay tontul ñu Mollah, Mollah ñëw bëgg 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 rajaxe ngeen yuux woo woo ma yóbbu poubelle ne nii.
Sonko la Yàlla fal nañ ko faale, ku faalewul Sonko bu leen ko faale. Gars yi kontaan, ñuy fecc, patriote yi di fecc, la ilaha illallah, Mollah moo neex baat, Mollah suñu baay, Mollah le révolutionnaire, Mollah suñu papa, Mollah yaa ñu gën suñu baay, yaa ñu gën seen ndey. Ma toog def nii. Bu beneen doom xaraam ñëwee ñu yuuxu, Mollah kaay, Mollah kee ngi ñëw, DG bi Mamadou Ngom ñaa, Mamadou Ngom ñaa, ma ne tël Mamadou Ngom ñaa lan, ay da nga song sama famille, jàpp tëb tëb moxoje tëb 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 dóor sànni ndeyam mbalit ñuy dibi la. Mollah, Mollah, buñ gisee Mamadou Ngom ñaa sax ñu Mollah ngi ñëw, Mollah ngi ñëw, mu daw, Mollah ngi ñëw. Moom lañ doon nappee waa APR yi. Ku dof dof la rek ñoom dañuy Mollah ngi ñëw, Mollah ngi ñëw, Mollah ngi ñëw, dal sa kaw rek mu daw. Réew mi ne saraw, ma jàpp doomi xaraam daqaar seen ndey, même bon ñoom ñi ñoom patriote yi di civilé ko tëb di dal. Ma doon seen baay, doon seen ndey, sauvé leen. Kenn amul ci ñoom argument bu mun a dawloo ñee. Man ma dawloo ñëpp, noppiloo ñëpp, rëbb dëmm seen ndey, ñoom ñëpp daw. Ma yëkkati Sonko ca kaw, yëkkati Diomaye ca kaw, ak naan Sonko, Sonko ku ko songu sànku Sonko, ku ko songu sànku Sonko, aka sa paral Sonko, gars yi naan aka sa paral Sonko, ku ko songu sànku Sonko, ku ko songu sànku Sonko, aka neex a faral. Ñu kontaan, ay moo laa suñu papa, moo laa yaay suñu yaay, moo laa yaay suñu maam, moo laa, moo laa bu dul woon yow, moo laa le sauveur, moo laa Sonko ku ko songu sànku Sonko, ku ko songu sànku Sonko, aka sa paral Sonko, ku ko songu sànku Sonko, ku ko songu sànku Sonko, aka neex a faral. Doomi xaram yooyu ñëw tey ne yow man maa gën a bon quoi. Ñoo kàcc seen ndey, ñu ñooy doomi xaram ñi ku leen jàpp sax jàpp nga doomi xaram. Doomi xaram yooyu doon tàj maay seen baay bu bëgg ma may seen yaay, ñoo ñëw tey nag voilà kii baaxul, kii aka bon, kii moo yiis yéen, kii yéen. Ñoom ñooy doomi xaram yi. Te seen yaay ñi ma doon bëgg a may seen yaay de. Yow fii lañ toogoon naan Sonko moo laa kaay jël sama yaay, sama yaay, sama papa dee na, sama yaay foofu lamb, moo laa ñu may may seen yaay. Maanaam la non non garaaw, ay màgget lañ, ñoo garaaw. Doomi xaram yooyu ñoo bëgg a taxaw fi tey ne moo laa bon ko. Loolu day wane ne ay doomi xaram lañ, gëmuñ dara, gëmuñ dara. Mais man moom ku ma bëgg a suul maay suul sa ndey, maa leen gën a weng foofu. Moo laa bu démb mooy bu tey de, bu démb mooy bu tey. Waaw oui, constance rek. Ku nekkul nit ma daqaar sa ndey, xool ba fan la yow de yem. Daqaar ndey sa leader, daqaar ndey yaayam, daqaar ndey baayam, daqaar ndey sa sëriñ, daqaar ndey lépp lu la jege. Dox samay soxla. Da ngeen moom nit yéen. Yéen daal den fee bëgg a nekk naan da ngeen a nappaate quoi. Nekk ci réseau bi di duulal nit yi ko sosal nit yi. Yéen seen ndey yi di ay caga, seen bàyyi di naan ko du sàngara dee ci ay vrai ingrat yi kat seen ndey lañ, ingrat yi kat seen ndey lañ, gëmuñ dara. Yéen mën ngeen maa tilimal yéen. Man ma gën a set sama silip, sama silip bu ma fanaanee une semaine moo gën a set, moo gën a set seen bàyyi. Silip, silip, sama silip bu ma fanaan, silip bu ma fanaanee mballu ci silip bi sax, mballu léegi nañ jàpp ne mballu léegi silip bu ma fanaanoo mballu ndayam sax moo gën a set seen bàyyi. Sama silip bu ma mballu moo gën a set seen bàyyi. Kooko dee. Sama silip bu ma mballu sol ko une semaine, une semaine di ci mballu chaque jour moo gën seen ndey ak seen baay yi. Barke Rasulaay, moo gën a set seen baay yi ak seen ndey yi. Yéen réew leen sax, nekk jegegu leen sax nekk bandi salte, jegegu leen sax nekk dëti, jegegu leen ko sax. Yéen réew leen sax, jege di jege di jàng réewantu ñëw leen. Donc fu ma la go ahead man. Gis nga rappeur yëpp soutenir nañ la, rappeur yëpp la soutenir. Ñun même dans ak lu mun a mel dañuy jàppale suñu biir nag, dañuy clashante, waaw, dañuy rayante, di dóorante, di defante lu ñu neex, parce que loolu game bi la, hip hop la. Mais ku dugg suñu game ñu taxaar sa ndey nga génnaat. Rappeur nag loolu rek la mun suñu biir rap bi la, moom mooy nangu loolu clash, beef, slackness, gang, squad, mafia, dóorante. Mais boo duggee, boo doonee intrus ñëw suñu biir naan da ngay jàpp rappeur, gars yi dañ lay tëgg sa ndey ba nga plombé. Loolu rek la rappeur mun. Comme juge, mais ku def loolu da ngay perte. Juge yi gis nga nu ñuy jàppalante bu ñu dugalee projet de loi bi pour naan dañuy àtte ay juge ak ay magistrat, conseil constitutionnel da ko rejeté, kenn du leen laal. Même dans le faux ils sont unis.
Loolu la journaliste yi mel, kenn du laal seen mbir. Rappeurs yi noonu la ñu mel, ak lu ñu mun a clashante, ku dugg foofu naan da ngay jéem a laal rappeurs yi, daqar sa ndey. Tey rappeurs yëpp 24/7 ñoo ànd ak Fou Malade. Gis naa ay ñoom Mass Black Diamonds di ko support, malgré ñun ci hip hop bi dañu jàppante de, mais gis naa mu koy support, gis naa Nit Dof Killer di ko support, gis naa Thiat di ko support, yëpp rappeurs yi ma waxal yëpp, gis naa Gaston di ko support. C'est mi ngi fii, mi ngi may dégg, seede Yàlla, di ko support. Gis naa ñoom Tamsir Killer bu gën saaw di ko support. Gis naa ñoom Stéphane Kabou di ko support, rappeur yëpp di ko support. Loolu moom foofu moom boo leen fa duggee da ngeen di laajte solidarité de corps. Rappeurs yi solidarité mën nañu reyante de, mais boo duggee foofu di nga leen fa fekk ñu toog ne xujj ne duñ nangu benn doome xaraamata njaay ñëw bëgg a seppi kenn ñëw ne dañ koy def saax-saaxe, loolu duñ ko nangu. Taximaan yi aussi noonu lañ mel. Benn taximaan boo ci laal guerre, waaye boo demee garage sax, garage xeex mootul, xeexu garage, xeexu garage. Benn apprenti ngay jàppanteel dóor kur feñ, chauffeur yi, apprenti yi, kirij yi génn, marteau yi di génn, dañ lay dóor ba nga tàppandaar sa dugguy, ñu diri la génne la garage bi. Te benn rek ngay attaqué, kenn kese, benn laal apprenti ngay attaqué, apprenti laa la wax de, apprenti wala benn coxeur ngay apprenti ngay laal, benn coxeur ngay laal, xoolal garage bi yëpp màbb sa kaw, dañ lay dóor ba nga tàppandaar, doo xam sax fu kuy di jaar. Ñuy kun rek gi kenn ku dajji sa ngaam yi kan, keneen ku ñëw vëg dóor nga ki nga doon xeexal junni. Ñun rab bi noonu lañ mel, corporation, corporation koo fi laal doomu sàngeen, boo ca laal morom ji yëngu. Solidarité, partage. Bu ñu paree rek ñu guerre suñu biir, parce que gain bi moo joxe loolu, ñu reyante waxante. Mais fii rapport boo fi laal ñu daxaar sa ndey. Fadilou Keita, keneen ak keneen la ci yem. Seen yooyu da ngeen koy jëmale fële, seen affaire doomu xaraam yi ngeen di def noonu, da ngeen koy dem seen moroomu politiciens yi ngeen nappaaje leen. Fii boo duggee ci gain bi dañ daxaar seen ndey. Ñoon daa xeex, njëkk leen xeex, xeex bi bu tollee fii ñun la. Nay leer. Keneen ku dul game mën naa la soutenir rek, mais rap moom, rap hip hop man boo ñëpp xam nañ ko ci man sax. Rappeur boo fi laal depuis bu Mollah day Mollah, Mollah day taxaw. Bi Macky Sall di saax-saaxi caat kilifa, di ko saax-saaxi kilifa boobu, dama génn defal ko laay, xëpp ci nday kaar yi ci Macky Sall, xëpp ci lu mu déggul amul booy. Et pourtant boobu instant yi maa nga man ak ma kilifa ñi ngi doon bif ak caat ñi ngi doon bif, mais nee laa tegee bif. Wow, léegi nag on a affaire à kii dafa dugg suñu biir gétt gi, ci gétt gi bay mbëkk ndayam Macky Sall, di naaw ci kawam, di ko maajeeri, di ko dóor ay uppercut. Waaye tàng jër gars yi, waaye mais ñu mais yow foogal ni man damay seetaan ay kilifa wala déedéet. Waaye ñun ko dugg suñu game, ñun nga fi fekk booy ñoo leen gën a tëppër ñu ko. Fadilou Keita du fokk nday shit, du ko du motherfucker, du dara, du tus. Fadilou Keita daa tekki sarab ndayam, puubu mala la ko gën, deful sarab ndayam ci xeex bi. 2019 la ko nit kii ñëw téye fii, lu tudd gi naan mooy nijaay Sonko, lu muy waxati sax, Atepa. Atepa moo jël Fadilou Keita bii 2019, ñëw gis Pape Mada Ndour ne ko kii mooy doomu Nafi Ngom Keita. Waaw, Fadilou Keita yambara, waaw, na ngeen def, waaw, yow loo tudd? Pape Mada Ndour, man la Fadilou Keita. Fadilou Keita, waaw, 2019 bii la dugg Pastef 2019, ñu ñëw di ko présenté, ñu téye ko ci loxo yóbbu ko ba ci Sonko. Pape Mada Ndour bii gobi moo ko téye ba ci loxo yóbbu ko ba Sonko, ne ko kii mooy doomu Nafi Ngom Keita bi. Ça va, na nga def, loo tudd? Fadilou Keita. Foofu ma màcc katu ruy la woon, naan ko ruy, naan ko ruy ak sœur mi di ko rosa. Loo tudd? Fadilou Keita, ça va, ah da ngaa bëgg a ñëw jàpp ci xeex bi? Waaw, waaw, toogal nii, mu toog nii, ñu may ko ndox muy naan. 2019 fii boobu gars yi xeex nañ nday ba commencé saxe bi jaaw. Kooku ñëw fi tey sol costume cravate rek, waaw, procureur kaay nga jàpp kii katt la ndayam, moo sa ko ne de, moo sa ko ne de. Doo leen dara, toju leen fenn, toju leen ndayam fenn, fenn toju leen fa, fenn fenn toju leen nday réew mi, amul foo leen toj. Xanaa seen duusu kër ak seen cabinet yi, seen cabinet yi da ngeen toj, ak seen foosu kër, ay foosu kër ak cabinet ngeen tojee, toju leen fenn ndayam. Kenn musu leen gis ci xare, musu leen jiite de. Ay naankatu ruy ngeen, ay naankatu, ay takkatu bavoir ngeen, ay doomu bavoir ngeen, doomu bavoir. Leen takkal nday bavoir, di leen jox ay ruy, di leen jox ay lu tudd ay yaawur, bu leen ñu kattalu ndayam, on se connaît. Am xaram.
Léegi comme Fou Malade wax na moom, mu naan ay incitation xawma lan ak lan. Kii dafa xam nday vocabulaire game, vocabulaire rap. Kii dafa xam nday vocabulaire street bi. Loolu mooy vocabulaire street bi. Xoolal, boo ñu bëggee tëj lu suñu gémmiñ, on sort les armes. Les armes nag du ay fetal, tapet la. Góor yaay maa mi ñeex la, mu dégg arme rek procureur dawal, procureur kaay, Fou Malade nee na day génne arme yi. Yan arme la? Pour moom arme yi école bazooka quoi. Góor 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 naan ko du ruy la. Moom arme la dégg rek tiit. Kaay procureur kaay, Fou Malade nee na arme, Fou Malade nee na arme waay. Gémmiñ arme la, loxo arme la, cocktail molotov arme la, paaka arme la, lépp arme la booy. Ñun nag bu dee rab bi moom mooy suñu gémmiñ, suñu maay, ñu génnewaat maay bu tàng jër, jàmmaarloog yéen, xëpp nday kaani ba fu mu yem neex, di kalaate dili, di féppaloo niggas yi ci suret bi ñuy génn, di féppaloo ghetto boys yi. Loolu mooy suñu arme. Kon ku ci nekk am nga sa arme. Ne boo tëjee sama gémmiñ, ma jël samay arme, samay loxo xeex ak yow. Boo tëjee sama gémmiñ, ma jël sa li ma am kus néew di ko xeexee. Loolu lay wax. Mooy ay métaphore loo xam ni rappeurs yëpp taxaw nañ na, mais yow lii expression bi Fou Malade yàgg na ko utiliser, yàgg na utiliser lii. C'est des punchlines, c'est des mots, mais da ko yàgg a utiliser sax, du tey. Lii da ko yàgg, wax na ko sax Macky Sall, wax na ko Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade, gars yoo xam ne waxuma Macky Sall, Abdoulaye Wade, Fou Malade doon na jàkkaarloo ne boo leen di bâillonné gars yi dañuy utiliser suñuy arme. Boo leen nit ñuy tere ki di alerter, di artu naan nit ki mënoo koo xañ bu bëgg a wax, boo ko xañee dina ko génnee neneen ci yeneen forme muy armam. Dof ba la nga xam ne xam doomu bavoir la, génn loolu rek tiit di suñu plume. Procureur gars yi Fou Malade nee na arme, arme. Nafi Ngom, mère Nafi Ngom, kaay jël sa doom bi waaye nga formé ko, nga yóbbu ko mu dem bango ñam tuuti. Kaay jël sa doom bi, Nafi Ngom, mère Nafi Ngom, respect à toi vraiment, merci mère. Mère yow jàmbaar nga quoi, mais sa doom bi c'est normal nag. Benn góor la woon seen biir kër, yaay ji ak ñaari jigéen, moom rek moo fa ne woon góor, moo tax mu góor jigéen. Góor kër bu bëree jigéen torop ak benn góor, góor boobu bu génnoon mbedd mi rek day doon jigéen. Jàppal ne jigéen la. Kër, yéen xam ngeen lu may wax, kër bu bëree jigéen ak benn góor, góor boobu bu fréquenté wul mbedd mi, bu génnul am ay góomu deewaale, ay góomu guerrier, jigéen lay doon. Moom rek moo ne woon góor seen kër, ñeneen ñaari jigéen la am ak moom, mère Nafi Ngom Keïta. Mais na ñëw formé waat doomam bi, ci góor jigéen la de, ndax ci dara góor jigéen la. Boy Fadilou Keita vraiment da fëkkal la, ma gis ko muy jooy. Waaw, la parole est une arme puissante. Ak kii daa xam dafa yow kii dafa kii muy toog, muy toog. Voilà, fi mun leen fi xañ ndey kenn wax, ku fi bëgg a wax day wax ndayam, mënu leen koo xañ kenn. Amu leen pouvoir bi, amu leen mën-mën bi, amu leen force bi, dara amu leen ndayam laa la wax. Man doo la ma 72 heures, xanaa man bokk ma ci réew mi. 72 heures la ma saa yu ba ngeen di pare rek day leen ma ko wax nag, day leen koy déclenché boo leen ne 72 heures pour Mollah. Mollah Morgun, maa ngi tudd Mouhamadou Niass, dëkk Kaolack Nangaan. Kaolack sama diwaan, yëngu-yëngu yi du raay. Kaolack Nangaan tàng jër booy yooyu weñ yi taataa yi mbënn mi mbay mi. Waaw, mi ngi noonu. Bu léegi nag boo leen bëggee dugg leen ci Mollah, def la leen ma 72 heures boog, soxla naa ko de. Ay ca na bar 72 heures leen moom cottu ndayam nag. Loolu laa bëgg sax nag, dañ ma war a 72 heures quand même. Lu tax ngeen la doole ma 72 heures? 72 heures la ma ñëwaat kataat seen ndey, ngeen defaat yeneen 72 heures. Ma ñëwaat jàpp seen leader kataat ndeyam, ngeen 72 heures. Ma ñëwaat jàppaat beneen leader téegal ndeyam, ngeen 72 heures. Noonu rek. Boo leen doyal rek du ma doyal la. Ayca kaa leen. Xaw ma lu man boole wu leen ma ci 72 heures, na ci war a boole. Man gars yi daal dafa ñoo boole kaa leen 72 heures ma kaa leen lëfal ndeyam xamu leen ko ci man. Man dégg nga ma ne sama silip bu ma mballu sax moo gën a set seen ndey ak seen baay. Waxuma laa man moom nawloowu ma leen sax nag, nawloowu ma leen. Kaay leen. Billaay ma yar leen. Barke Seydina Muhammad, ñëw leen ma yar seen ndey léegi. Te man moom du ma leen laal de. Seen leader yi laay daqaar seen ndey benn benn. Seen leader yi ngeen jël jàpp leen Yàlla yeneen di leen jaamu, laay xëcc di daqaar seen ndey di puus, di daqaar seen ndey di puus, di daqaar seen ndey di puus. Tant que pare wu leen du ma pare.
Fu mu yem neex. Ñëw leen. Ñëw leen, kaay leen song ma. 72 heures leen ma. Maa ngi nii. Maa ngi nii, maa gën a dëre nday ñëpp, gën a damn shit, gën a forox tollu taxaw. Kaay leen. Kaay leen 72 heures. Man ba 72 heures du yem ci wax kese de. Damay live di sound, di taqar seen ndey, di sound, di rap, di saaga ndey seen leader yi, xëpp ci ndey kaan. Studio yaa ngi nii, mic baa ngi nii. Mic baa ngi nii. Ma teg mic bi, def ndey sound 24/7, di live, di sound partout. Lépp di dem, sound beat bi di dal, gars yi di bounce, may saaga seen ndey, saaga seen ndey, leader yeeg ñëpp lay rajaxe seen ndey taxaw. Ñëw leen. Ñëw leen ñu, kaay leen ñu rap. Kaay leen ñu rap, kaay leen, kaay leen ñu rap, kaay leen, kaay leen. Man dama xiif rap, kaay leen ñu rap. Wax neen yéen a gën a réew nit yi, wala yéen a ëpp nit yi fit, wala yéen a gën a xam ne, na ngeen xam cottu ndayam ci nit yi. Duur rek ngeen di def, sos rek, sos rek. Sos ak fen rek, duur rek, gëmu leen cottu ndayam, gëmu leen ko. Moo xaram. Fu mu laat, go ahead, my brother, loo war a wax, wax ko. Bu lijjanti nday cottu ndayam. Moomuñu réew mi, seen baay moomu réew mi, seen nday fondewul réew mi. Ba ngay xeex, kenn ci ñoom xeexul, xamuñ sax nu ñuy xeexee. Waxal lu nga fiil, ba xam kan moo la ñemee laal fii. Jules sama nigga la. Xam nga man nag dama tënku quoi, gars yi, man dama tënku. Déggul ma la wax, ma ne man xale moo may suur, mais mag moo may daan. Man benn problème laa am, te dama leen ko wax, man du ma fen. Man dëgg laay wax ñëpp, ñëpp, man ragaluma dara, tiituma dara, du ma dox di calculer. Ragaluma doomu aadama, parce que dee laa ragalul bay ragal ay nit. Kenn laa ragal ci àdduna muy Yàlla, suñu borom subhaanahu wa taala, moom azza wa jal, moom kese. Li ñu tuuma leneen. Bu ma bëggee def benn affaire, ñoom seen leader yi, dama koy wax, ñoom ñu ngi koy dégg, seen leader yi ñu ngi may dégg, seen leader yi ñoo ma mayul jàmm. Billahi wallahi, barke alquran. Booy gas, gas, gas moom mi ngi ci biiti. Dama ko doon woo léegi mu ñëw seede. Moom mi ngi fii, portable baa ngi nii. Seede la. Saa yu bu ma xëppee ndaykaani léegi leader yi commencé, dañuy bàyyi nag. Xam nañ ne damay tàng. Duñ ñëw ci tàngoor bi di wax ak man, dañuy bàyyi ba mu sedd, ñu commencé woote téléphone yi. Waa gas. Non, ça va, gars laa wax quoi. Non, dama ne man.
Da ngay laaj.
Waaw, waaw, damay laaj. Non, ban affaire bu ndaw laa kii, dama ne man dama am problème. Mu bëggee wax yenn affaire yi, dama koy rusa parce que bu damay pare live bi, seen leader yi, kilifa, seen kilifa yi di ma woo, di waxtaan ak man.
Waaw, loolu laaj, ba saaga woo rek.
Non, saago ma, saago.
Ah, saaga woo.
Non, saago, non, saago ma, non, saago.
Waaw, léegi nag.
Waaw, loolu laa wax, ma ne seen leader yi ñoo ma xaw a tënk. Te damay rus, dama je suis entre le marteau et l'enclume. Dama la doon def rek seede, dama ne gas bi nga xam ne moment bu ma toog fii rek, seede la ne am na ay kilifa ci réew mi yoo xam ne dañ may woo. Saa yu ma buñ gisee ni damay tàngal wala damay wax loo xam ni nangam nangam wala dama leen di song wala nangam. Ma bëggoon rek nga seede ne Yàlla tax, bu dul dëgg nag nee ma bàyyil duul. Bul ko hésité de, bu ko hésité. Bu dul dëgg rek nee ma bàyyil duul.
Boy, live ak sa live.
Waaw, bu dul dëgg, non, non, bu dul dëgg nee ma.
Duul, man ak yow rap lañ sekk, sama nekk sa live.
Voilà. Bu dul dëgg rek bàyyil duul. Voilà. Donc, pour muy leer, seen kilifa yi dañ may woo waxtaan ak man, calme, danger, xam na slow, moo laa jàpp ci, moo laa bàyyi temps yi moom xeer yi mi ngi dal de, moo laa nangam nangam. Xam nga, te tamit booy buñ ma, dañ may sës ci miir bi, du ma xam nu may def. Bu ko defee ma rus nag, na waaw, waaw, grave problème, dalal leen dem. Waaw, loolu rek moo tax. Mais sinon man ak ñoom rek ma daxaar seen ndey, billaay, man ak ñoom kese. Leader bu benn leader woote, xoolal seen leader yi, seen papa yi bu ñu wootee quoi, ngir Yàlla nañ téye seen téléphone yi. Man woowuma kenn, mais ngir Yàlla na seen papa yi bàyyi di ma woo. Na seen papa yi bàyyi di ma woo rek, ma lijjanti ñii bañ ne cocc ci réew mi, bañ ne cocc, ba ñu xam ni reewande plat la bu ñuy lekk, ñëpp di ko lekk, kenn gënul réew kenn fii, ba ñu xam ne mënul dara ci nit yi. Man problème boobu rek laa am. Leader yi rek ñoo ma xaw a sonal. Waaw, mi ngi noonu. Dama tifaar, dafa am tifaar ak saaga. Damay tifaar. Li ay ñaan la rek, ñaan la rek, ñaan la, ñaan. Ay ñaan la rek. Waaw, day jubbanti rek, jubbanti. Voilà, jubbanti, jaarale mbiri yoon quoi. Waaw. Kon nag jaajëf gaay yi, bégee ndamoo tiitaroo. Am na ku ma doon wax naan kañ ngay ñëw Canada. Non, léegi-léegi maa ngi waajal fii, dama doon enregistré.
Xam nga lu nekk ak état bam. Canada toog nañ nekk ci lu ñu war a nekk, xeex ba jël ndam li et tout ak Sénégalais yëpp, xeex orienté Sénégalais ba ñu jël ndam li. Bu ñu paree dama dellu sama musique, ma jël sama avion ñëw France di enregistrer, pare dem Espagne vacances, tuuti vacances laa fa dem Barcelone au bord de la mer, gis nga njaax happy play ak samay niggas, pare dugaat. Maa ngi nii studio ak gas muy job bii di may job, xam nga job sound, gis ngeen sound, ñu ngi job sound. Bu ñu paree dama war a dugg States, dem naa fi Espagne, dem naa fi Allemagne. Bu ñu paree damay dugg States, ni ma jógee fii States laay dugg States, def New York, def Pennsylvanie, war naa fa dugal ay track. Ma pare incha allah dama war a dem Ohio, Columbus. Ma fa jógee damay dem Detroit, yow ñëw war a link ak sama nigga Zey ala Zey bu Kangam Squad, ñu teg ay headbang shit. Bu ñu paree foofu, bu ma paree ma duggaat calmement Canada, dox samay bagage quoi, comme ni ma ko yàgg a defee. Dugg Canada, Canada man sama town la, dugg Canada dox samay njaab, def samay affaire. Moo ko fiilaatee génnaat dem job samay affaire, job samay sound, samay track, parce que tam mbedd bi dañ ko soxla, mbedd bi dañ ma soxla, may rappeur laa, dañ ma soxla ci street bi, dañ soxla may high, may high di génne rhymes yi di teg, parce que yooyu des headbang shit, gars yi di fecc, di blow, xam nga, di feel, ñu leen di conscientiser. Voilà, fu ne nañ BSD bi moo ngi toj réew mi. Waaw, BSD mooy Birame Souleye Diop, mi ngi toj réew mi. Ah, xaaral ma xool BSD bi, mais mixé guñ ko nag, boobu nañ leen ko jox quoi, parce que maa ngi gis ñu bëri ñu koy réclamer naan pour ñu jox leen BSD bi quoi, BSD bi. Ba gas maa lay waat de, sound bi foog naa ci beneen bi la nekk quoi. Ba gas basan ba basan foo ko fekk mi ngi lonk kas cooy rappeurs yi, foo leen fekk ñu ngi lonk casque yi, sound dinañ leen dofloo quoi. Basan ñu ngi ci biir di kii ba basan ba sound bi fu mu ne, sound bi dama ko robal fii. Non, WhatsApp ci numéro bi mooy numéro France bi quoi, numéro France bi rek moom laa bëgg a tëjee nii, numéro France bi WhatsApp ma ko, ma join, ma dox leen join bi tocc bi leen bañ niin bat, ma dox dox bi dugaat ci town bi. Saa maa ngi Lyon, Lion in the Zion, maa ngi Lyon. Dama war a génn ci street bi, war a mbëkkanteeg sama niggas yi, xam nga, ñu dox dox ci ground corner bi, lijjanti bagage yi, xam nga, voilà quoi. Tey la Saturday, tey la Saturday, Saturday night, Saturday night, Saturday night. Come on, tey la Saturday, Saturday night, Saturday night, Saturday night. Yeah, di shout out waa Expo. Saturday night, tey la Saturday, Saturday night, hey, Saturday night, Saturday night, oh, tey la Saturday, Saturday night, Saturday night, Saturday night. Ba gas drop ma ko, ma jox ko gaay waay, mu dugg ci town bi. Instant yi sama nigga dafa mel ni pare na, parce que gis naa mu may link te dañu war a génn ci town bi, gaay, dox parterre yi. Di bëggee gaay yi, ah, le combat continue gaay, waaw, le combat continue. Waaw, mais gas beat après nañ ko mixé, ah, nañ ko mixé, bu leen jaaxle, nañ ko jaaxle. Waaw, gas jot naa ko, jot naa ko, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Dama koy join, dama koy balancer rek, après ñu dem. Yeah, di bëggee gars yëpp, tout le monde. Saaga wuñ nag, dañ tifaar rek, def ay ñaan, ay ñaan. Ñaan dafa baax ci jotaay bu amee, dañuy ñaan, def ay ñaan, xam nga, voilà quoi. Delloo bumba ca boy boy ga, ñuy dof dof lu ñu def leen nit, parce que dañuy dof dof lu foog nga def leen nit quoi. Eh ba Abdou, maa ngi ziar gaan, sama doomu ndey Abdou Seck, you know, from Barcelona, ma nigga rëppatal. Ñi ngi ñëwaat Barça man. Gis kooku sama doomu ndey, kooku mooy sama njaatige Barcelone, Abdou Seck ma nigga, waa ginnaaw raay. Di shout out Jordan ma nigga, Jordan di ko jaale yaayam, waaye mère bu baax ndeysaan, génn àdduna bërki démb. Jordan mbër di ku baax, di jàmbaar fàq tëdd. Waaw, yaayam moo làqu fan yi ci ginnaaw, ci semaine bii rek. Di ko ñaan, di ñaan Yàlla suñu borom teeru ko Teral ko ci àjjana yi gën a kawe, suñu borom àtte ko ci yërmandem. Moom sama doomu ndey Jordan ak ki nga xam ne mooy Abdou Seck di doomu ndeyam, di sama doomu ndey ma nekk real recognize real. Ñu jam leen joint bi te dox. Waaye booy gas, booy gas ma wax la gas na dama dee quoi. Booy gas ba gason waaye yow booy yow yaa ngi wengalu de. Booy gas moom producteur la nag, mais gis nga joxuma sound bi moom moo
Nga ne
booy sound kii bi
ba laa la yónnee.
sound bi ñu def booy sama sound bi
Ah, j'ai pas compris. Dama wax sànq pour man sama ñoom Karbala bi génn tey.
Birame Souleye Diop laa la wax, Birame Souleye Karbala dugal naa Birame Souleye Diop.
Ah,
Gars yi ñoo war a gaaw ma tocc mi leen ko rek après ñu dox.
soo boobu kuy
G woo na ma de, dafa wàcc.
kan?
Tams
Ah bon, non, wàccul léegi de, minuit lay wàcc.
ah mi ne lay wàcc waaw, parce que dañuy dugg yow da ngay toog fi, da ngay toog fi.
Non, man génn ma ne daw ma fenn.
Génnoon ñun ñu dem fa foog ñu waaw paa nga de, waaw bàyyi ñun ñu génn dox mbedd.
Man paa laa, du ma génn.
Waaye du ma dox mbedd mi. Waaw ñaan maytu ma dox mbedd mi, gàcce la lay indil. Naan njambaan, naan taxaar, naan buy, naan besaab, naan benqal, naan njambaan.
Yow da nga koo cot nday yow doo changé quoi. Kon yaa ngi laaj ba léegi ba pare ku dugal.
Safar laaj moo sax non sound laa bu nga jóor ma ko ma tocc mi ko ñu dox.
Kon li ñuy wax ni yëpp mu ngi dugg.
Bu duggul fi fu mu dugg.
Mais booy koo nga.
Waaw yow jox ma joint bi ma dox sax. Yaay yooyu kii bi laa yónnee nga ma ko, foo nga ko yónnee?
Waaw, c'est bon, yónnee naa ko. Waaw, c'est moom laa pare bi, c'est beneen numéro bi.
Ok, ñëwagul daal.
Ñu ngi xaaral, ñu ngi
Waaw bu ñëwee rek ñu jox la ko, dañuy après bouger quoi. Booy war booy julee ko ma sax timis booy billaahi.
sajaada da ngi nii si koy jàkkaarloo.
Waaw, mais am naa njàpp, noonu damay jam bii rek daal dem jàpp.
Jógal julli ji nga toog live.
Mais nag booy Rex ne Rex kii alu sas nee na Yàlla def ne chaque julli da nga war a jàpp. Génne na sóora bi nee na loolu amul, maanaam jàpp ay am naa njàpp. Depuis bu mu waxee loolu nag sama dafa xaw a ëlëm sama xel mi quoi.
Defal li dafa dal sa xel rek.
Lu tal sama xel non islam bi def lu daal sax.
Waaw, mais moom wax ko laataa moo julli, gars yi ngi def li ñuy def nii, donc moom moo ñëw di ñu corriger.
Ah mais moom indi na daal texte, indi na waaw, daf ne chaque julli da nga war a jàpp, da nga war a yeesal sa njàpp, loolu la wax quoi.
Na def lu mu gëm, yow nga def lu mu gëm, ku nekk def lu mu gëm. Point. Buñ dee Yàlla àttee. Léegi boo ko gëmee def ko, loolu kay boo moo gën.
Depuis boobu maa ngi koy def parce que Rex tam dafa jàng de.
Waaw, defal. Yow vrai con nga.
Rex daa naan téeréer temps yi dafa toog ci bagage bi.
Non, temps moom al oustaz la quoi.
Waaw
Ba pare ay aaya la lay indi tegal la ko, mais en français.
ay ah lay tegal de en français tradition orale. Ok ñu jam leen ko ñu dem ah. Booy mbedd baa ngi nii de, booy mbedd baa ngi nii nag, déglu leen, déglu leen booy mbedd bi, booy street nigga bi, hood fella bi, street nigga bi. Ay ci ñu dem. Yee moo taxit doomu Bavoir bu muy saaga sama nigga ki nga xam ne mooy Fou Malade, ma gën saaga ndayam. Ku saaga seen leader ngeen saaga ndayam, man ku saaga sama nigga damay saaga sa nday. Yee moo tax doomu Bavoir bi, doomu yaawur bi, doomu poto yaawur bu muy génnee di jéem a disrespect sama nigga Fou Malade, génn naa saaga ndayam. Keneen ku génnaat di disrespect benn rappeur, man dinaa bokk ci njëkk a génn saaga sa nday. Kon nag wax ji jeex rek muy 1-1. Voilà. Peace and love and I'm out. Holla.